Waaw, mun naa ne ñoom lépp lañ may defal, wallaahi. Ba combat bi di doog a taxaw, tonton El Hadj chaque jour dafay ñëw fii naan ma tegal sa programme entraînement. Ma naan koy combat bu de 6 mois. Chaque jour mu ne ma tegal sa programme entraînement. Su ma waxee mu ne ma da ngay teg sa programme entraînement. Ñu wax ma ne leen léegi man lii laa bëgg ak lii, su ma ko amee naa commencé teg sama programme normal. Teewul maa ngi doon entraîné, mais pour ñoom ñu wax may def trois séances jublu ci combat bi normal. Ma ne leen léegi lii laa bëgg ak lii te maa ngi koy lijjanti quoi. Ma xëy suba ñoom ñu wax ñu dajale seen xaalis ñoom loo bëgg waxal. Wallaahi di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waa waañ bi tamit ñu doon togg ceeb bi. Te ay ceebu victoire lañ si togg, ñamagu ma ko, mais dégg naa ay ceeb yu neex lañ si togg. Maa leen di sant bu baax.
Ah, te yow nga ne man ndékki nga añ nga.
Non, ndékki naa, añ naa, mais añoo ma ceeb.
Loo añee?
Kii lañ ma defal kok kok.
Waaw, Petit Lo doo Petit Lo yaa yow xoolal doo yaa mën a làqatu dëgg dëgg.
Non, man su may bëri ji nag, su may bëri ji gars yi dañ may fuyal de. Oh wallaahi.
Ma laaj la nga am ay ceeb laa añee. Da nga yaakaaroon ceeb bi mooy loolu, boo ko waxee gars yi dañ la ciy mën a jàpp.
Non, dama doon kii rek. Non, déggal, non, déggal, man jàpp. Non, loolu de gis na kii tamit faya kii aw ma fayam, lépp moom la.
Ndeysaan.
Wallaahi xaalis bu bëree bari bari la def si combat bi kii.
Fay.
Waaw, faya bu nekk nang.
Ñu ñëw ci combat bi. Petit Lo.
Waaw, ñoo joor.
Petit Lo ak Mama Lamine. Avant ngeen di bëre yéen ñaar, gis naa ngeen di waxante ci digg géew bi. Am na image bu rafet ci làmb bi mu sukkee oom yi di sotteeku butéel, yow it nga sukk sa oom di sotteeku butéel. Tegtal la wala da nga gis mu def ko nga di ko def? Yéen ñaar ku ko njëkk a def?
Non, làmb la, tegtal la. Man fay moo mën a sukkal rek.
Waaw.
Fay moo mën a sukkal si kanamam nga sotee ko butéel bi. Mu sugg, après mu sugg.
Waaw.
Mais làmb la rek, xam nga yooyu yëpp ay affaires yu nice quoi. Mais làmb la woon, jeex na, jeex na, xam nga di ko encouragé bu baax a baax.
Non, dinañ ñëw foofu.
Waaw.
Làmb la woon, dinañ fa ñëw.
Waaw.
Mais léegi ngeen sottee ko butéel bi, mel ne moment maa ngi gis ki koy sotti gàllaaj yi, yaa ngi ñëw di wax ak ñoom naan ko gaawal, xaw ma loo doon wax, mën nga ma wax li nga doon wax foofu?
Non, dama ko ne bu ko yërëm quoi. Dama gis da koy kii, dafa ko xaw a dafa mel lu ko ñemantal. Ma ne ko bu ko yërëm. Léegi mu ne ma góor di yërëm góor. Ma ne ko non, si da nga koy yërëm kay. Ma ne ko génneel nga bàyyi ko fi moom kese. Maa moom ñoo fi des quoi. Après ma koy wax ma non, genre dañ doon tooñ, dama leen doon tooñ rek quoi.
Mais moom Mama Lamine tontu na la.
Non, tontu moom ba léegi tontu. Mooy
Ngeen bëre tey ci biir combat bi, mën nga ma expliquer nan ngeen bëree, action bi fan la amee ak lan nga jàpp ne moo jeexal combat
ah, man liñ ma conseillé rek laa bëre.
bi?
Waaw, liñ ma conseillé dañ ma ne dal dal.
Dal.
Waaw, boo dalee sa benn morom mu ne la wallaahi.
Kon tey dal nga.
Tey ah, xoolal rek, man tey bare bare song ma de, dañ maa song. Waaw, tey dañ maa song, waaw.
Dañ la song. Ah bon?
Ah oui, arbitre sifflé na, xam nga ñu leetoo. Moom jàmbaar la, xam naa ne su ma ko dóoree day fay. Ma sànni premier coup, ma doon xool ndax day fay, ma dóor, ma gis ne fayu na. Deuxième coup bi dama ko cokkaas rek bëgg mu fayu. Deuxième coup bi dama sànni ci nga dama cokkaas rek, jël moon intention dóor ko pour mu fay. Ma xam naa ne su ma dóoree balaa muy génn dinaa ko dóor. Ma cokkaas ko, taxaw xaar ko mu dóor, ma jóol ak moom dóor ko coup. Waaw, di sant tamit Ibou Fall aussi, dal na koy.
Coup bi dafa dal.
Ibou Fall, Ibou Fall, Ibou Fall dama koy sant bu baax ak sama papa Jibi, ndax Ibou Fall jox na ma ay cours boxe. Sama papa Jibi tamit démb la ma jox ay cours boxe. Tey tamit mu ñëwaat ba esat ne ma xëy, ma ne ko naam, mu ne ma li ma la wax démb appliqué ko, mu ne ma tey. Ibou Fall tamit di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm, Ibou Fall Kader. Waaw, ndax jàpp nañ ci combat bi bu baax ci entraînement yi.
Ci combat bi ñëwal, action bi nan la site bi amee, noo ko daanee?
Waaw, ndax instant boobu dóor naa ko, xam naa ne jël na ko. Après ma attaqué ko, ma chargé ko, attaqué ko, moom mu reculer reculer. Après ma dóor direct, mu daw song ma, ma capté ko. Xam nga après dem ñaari uppercut mu sigi. Ma bëggoon ko plaqué, ndax man instant boobu jàpp naa ne dara nekkatu fa. Ma wéeru ko plaqué, mu résister, mu téye si ngemb li, orienté ko, caxabal ko. Waaw, après mu daanu quoi.
Nga caxabal ko mu daanu, mais tey ci biir combat bi dañu gis beneen Petit Lo, mooy Petit Lo bu mature. Combat bi jot, arbitre sifflé, nga jël sa temps cons combat bi, dox ci kaw adversaire bi, dóor ko coup, daan ko. Bi nga ko daanee, bi nga ñëwee nga accolade ko, lan nga ko wax?
Dama ko xamal que ni moom jàmbaar la, te moom depuis combat ba mu taxawee ba tey ku wax dama naan la man jàmbaar laa bëre. Man xam naa ne moom jàmbaar la. Moo tax combat bi am naa fu ma ko tegoon. Am na loo xam ne nag du combat bi day taxaw may taxaw ci télé naan ay combat bi dafa am fu ma ko teg wala. Am na loo xam ne du nekk la nga xam te ne da nga koy wax. Da ngay dem nga jëf quoi, boo ñëwee gars yi dañuy gis. Te bu ma ñëwee esat, gars yi xam nañ ne combat bi jaraloon na ma, combat bi jaraloon na ma trop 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 trop, wallaahi.
Lu tax mu jaral la? Adversaire bi wala bis bi?
Waaw, adversaire bi, bis bi ak ci làmb. C'est ça waay, j'ai pas droit à faire l'erreur pour l'instant. Non, awma droit def erreur. Nee naa leen d'ici 2 ans incha allah dama war a percer, taxaw sama ginnaaw papa. Te bu neexee yàlla incha allah, maa leen ko wax fii, bu dul tey di suba dinaa nekk champion incha allah. Ndax gëm naa ko.
Lan moo la mën a may nga doon champion? Lu koy def?
Waaw, gëm naa ko ndax man de un rek, man sama papa Man ci sama papa laay xool. Te moom may teg ci ko nan ma defal lii ma def, mu ne ma bàyyi lii ma bàyyi. Te mooy roi des arènes. Ci ay tànkam laay topp rek. Moo toppee ci ay tànkam damay nekk champion.
Préparé Kër Modou dañ ciy waxtaan, ndax dégg nañ combat bi yëpp préparation bu Kër Modou, Kër Modou nga ko pere. Léegi dañu bëgg ñu waxtaan rek sérieusement, nga bañ a nëbb dara. Préparé Kër Modou, lan moo ci gën a neex ak lan moo ci gën a naqari? Ndax am na lu fa naqari moom.
Non, lu si naqari non. Am foofu sama kër la, gars yi ñoo gis ne sax mooy loolu.
Waaw.
Mais lu ci gën a naqari daal des fois leen la, des fois da ngay dem moom entraînement yi day tar lool sax moom, waaw.
Kuy diriger?
Non, moom mooy diriger. Ay entraînement yu métti la ma doon teg.
Ma bett nga ma nag.
Non, moom mooy diriger.
Dama maa bett.
Lu tax mu bett la?
Nga gën a nekk xale, Modou moo diriger.
Waaw, yow moom muy professionnel nga am.
Waaw, professionnel ah.
Mooy diriger, ma toog si ginnaawam. Waaw, façon entraînement yi ma entraîné nii musuma ko entraîné. Entraîné naa si bu baax, det naa si ay coono yu métti de wallaahi. Maama lañ tamit Lamine. Lamine bu ndangan moom tamit ci diini la ma jàpp, di ma tas, di ma teg ay coono yu métti ci diini. Waaw, yëg naa dune, contact naa, dem naa salle. Waaw, det naa ci ay coono yu métti. Waaw.
Mais yan kàddu nga gën a fàttaliku ni Modou daal toog nañ benn jour waxtaan ci combat bi, mu expliqué ma ne ma lii ak lii ak lii boo ko defee mën ngaa daal?
Non, ndax moom chaque jour benn wax bi la may wax. Daf ma ne pare nga. Ndax benn jour dañuy contact, xaw ma ma leen accéléré, ma naan leen suba ginnaaw suba ginnaaw suba affaire yooyu dañuy contact. Mun naa ma yow pare nga booy affaire yooyu noonu, naan ma pare nga quoi. Jarul ngay kii di yaa xam naan contact contact contact, pare nga quoi. Et chaque jour daf may wax que ni boobu ba léegi combat presque 5 mois pare yaa ngi koy préparé, bul dem di yàq di yàq li nga daj ci coono entraînement doo ko daj ci géew bi. Boo demee jëlal sa tànk, xool li mu laaj nga def ko, ndax li nga préparé moo gën a métti foofu. Te dëgg la, mënumaa dem préparé ay 5 mois, ay 4 mois. Combat bi dafa yàgg. Ba mu taxawee moom, ba ma ko waxee dafa ma ne booy combat bi dafa yàgg. Dama keroog dañoo toog mu jékki-jékki mu ne non booy combat bi ñëw na ba pare, mu ne ma xoolal rek affaire yooyu noonu. Mu ne ma entraîné nga nag ba pare, def nga li nga waroon def lépp, pare nga carrément ci entraînement. Et boo demee da ngay jël sa temps rek, xool li mu laaj nga def ko, bul yàqamte. Mu ne ma bëreel moom, bëreel sa xel rek la mu laaj. Mais man leen rek la ma gaa di wax mooy teyel. Man damay dem di entraînement sax, balaa may yëgg géej rek ku ma mënti dajal amet ngir yàlla teyel.
Ngir yàlla teyel.
Wallaahi. Géej tamit du may demee entraîné ba damay ñëw si ku ma dajal amet teyel ngir yàlla amet teyel.
Kon teyel boobu moo tax nga tey.
Waaw, te Te waaw, gis naa njariñ bu baax.
gis nga njariñ. Kon xam nga ni lii la gars yi doon.
Nee naa leen léegi yooyu amatul, ay bërti bërti fii, non, yooyu amatul. Gars yi ñu ngi may rectifier bu baax a baax. Di sant tamit sama papa Laat, coach Laat, aw ma fayam wallaahi, ak papa Pambay, coach Pambay, aw ma fayam. Ñoom Jegaan xam nga, ñoom Bakary, ñoom ñu jàpp ci contact yi, gars yi aw ma seen fay, papa Mor Lo numéro 2. Wallaahi gars yi ay coono yu métti la, surtout Laat. Laat moom chaque jour après mu jógee daf may allo yeewu nga dayu nga affaire yi, ma ne ko ah Laat es dayu ma dama.
Mais daan nga Mama Lamine. Sa prochain adversaire kan la? Kan nga?
Amee ndigal na may chance ñu bëree.
Ndigal man.
Ñaata ndigal am ci làmb?
Day xam lekkam waaye ndigal day sa morom.
Commencé à tuddee xam lekkam.
Ndigal.
Ah mais na moom may sama chance ñu bëree. Ëppuñ ma dara ci làmb.
Ndigal mel bu géejawaay.
Ëppuñ ma doole, ëppuñ ma coowu làmb, ëppuñ ma jàppale aussi.
Ndigal bu école de lutte Balla Gaye.
Ah mais na may sama chance ñu bëre. Maa moom làmb la de.
Non.
Maa moom làmb la bàyyi sëñ bi bu fi nekk di
doog a am lu ko metti ci àdduna.
Moom heure moo ko fekkee fu saa moo ko fekkee exact dama ko naan même sama chance.
booy bu ndaw di ko Mu wax la la.
Non, day ree rek.
Non, est-ce que jaadu na?
Ah mais est bi moom jaadu na. Waaw, na mooy sama chance ñu bëre.
Bu dul ndigal.
Ah bu dul ndigal, ah sama adversaire ku ñu ma si jox rek man nice. Nañ ma jox sama morom rek quoi. Dañ ma jox ñii làmb quoi, làmb nañ ma jox adversaire làmb waaw.
Démb am na ku daan de, ñaari combat yi amoon, ki daan ak ku daanu, kan nga ci gën a bëgg?
Kan ak kan doon bëre?
Ah démb xamoo ñuy bëre.
Ah au passage di masawu Mbagnick.
Ah.
Di ko masawu bu baax, di ko xamal que ni làmb noonu la, di ko encouragé, di ko wax mu defaru xam nga. Di félicité Mathieu. Ah man maa ngi nii ah.
Mathieu.
Waaw, je suis libre. Ah di ko félicité ba.
Mathieu nee na moom pare na ci xale yi. Du may Sens waaw.
Pare na ci xale yi. Waaw kon man.
Te yow booy buy doog a déclenché.
Kon na jël mag yi ndax man xale laa. Comme pare na ci xale yi moom loolu, kon loolu duñ ci wax.
Mais suba combat bu neex am na arène nationale.
Ba kan ak kan ay bëre?
T-Max ak Baye Mandiaye.
Ku daan na mu jël.
Ah.
Ku daan kay mën ngay bëre waaw.
Force la.
Yow koy loolu bu force amateur yi ins bi amateur yi si de man du ma toog fii sax naa la kii laa bëril. Yow suba boo demee stade laaj amateur yi kan mooy adversaire Petit Lo, ñoom ñu wax la.
Yaa ma dénk loolu.
Waaw suba s'il te plaît boo demee defal loolu.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw maa ngi lay bëggee di la bëggee waat waa parcelle bu baax ndax dañoo def mobilisation bu am solo. Ak waa waañ bi amu seen fay. Waaw moom maa ngi ko doon wax sànq. Ñoom dañuy sonn ci samay combat sax sama combat wallaahi. Ak Awa Diouf xam nga, ak ñoom Ada Fall xam nga.
Ak ñoom Nday ñu dëkk ci koñ bi, xam nga, ñoom Fatou, xam nga, ñu dëkk ci koñ bi ñëpp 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 ñëpp. Waaw, jigéen ñi nekkoon ci waañ bi yëpp, xam nga, mention spéciale, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Aw ma seen fay, su ma limee nag damay juum wala du ma motal, mais maa ngi leen di sant bu baax. Di santaat Faye Mbodj, kii aw ma fayam. Dama bëggoon sax nga jox ko mu sànni ci kàddu, ndax kii waaw lépp la ci man quoi. Wallaahi sama frère la, sama lépp la. Di bëggee bu baax maa jànke tamit. Maa jànke chaque jour daf may message di ma ñaanal, di may message di ma ñaanal, sama yaay la, ñoo yor dëkk. Di sant waa Ñoojoor yëpp bu baax a baax a baax, waa Ñoojoor yëpp. Cheikh Ñaa, Cheikh Ñaa tamit di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal combat bi mu jëm moom ak Albouri bu Tëngéej. Yàlla may ko ndam. Waaw, di bëggee waat waa Ñoojoor bu baax. Waaw, waa Tëngéej, xam nga, waa Tëngéej, waa Thiolène, aw ma seen fay, ñoom tamit dañoo def déplacement, def dérangement. Ah, di santaat ñëpp. Baye Sall, Baye Sall sama fils la, moom tamit dafa jàpp ci combat bi. Baye Sall depuis ba combat bi taxee benn boy la, dafa ñëw ba ci man ne ma combat bi sama combat la. Ma ne ko ah kon nice, heure bu may dem entraînement ñooy ànd. Te benn boy bu ndaw la. Mais sama gars yi ay papalet, papalet moom loxo bi mooy métti, mooy sama cumukaay Papa Touché. Di ko jaajëfal bu baax moom tamit, xam nga, yu amu fayam, yu le frère Youssou Gueye amu fayam, xam nga, Sadio Mané amu fayam, Ousmane Sy amu fayam, moom tamit jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax. Ak képp ku jàpp ci combat bi rek, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ainsi su ma limee sax damay juum wala du ma matal. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ñëpp kontaan naa bu baax a baax a baax. Mama Lamine di ko encouragé bu baax, di ko wax que ni lii làmb la woon rek quoi. Boo amaatee combat du bëre wut ak mbëru Parcelle, yàlla na ko yàlla may ndam. Ndax moom jàmbaar la quoi. Di ko xamal que ni lii yàqul dara ci yoonu làmbam. Yaa jaajëf.
Jërëjëf, Petit Lo lañ dalaloon, mu joxe ay xalaatam ci làmb, di ko félicité bu baax, di encouragé Mama Lamine, leen jox dig daje ba ëllëg incha allah, jërë ngeen jëf.